Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Di ko ci gër. Waaye nag dama bëgg yéen ñooñu jàkkaarloo man ne ci taabal bi, ngeen may ma tuuti xel. Bu ko defee itam kàddu yi mu bëgg a jël ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, dama ko bëgg a tënk ci waxi Baay. Nga xam ne it dinaa waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane, waaye damay nettali ay wax yoo xam ne Baay moo ko wax ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu nag ni ma ko buggee moo mu koy tagg nag, mu naan fa madxu cheikhi awraadi, mu ne tagg Cheikh Ahmad Tidiane, maanaa fa cheikhi lxatmu miwaani, fa tunfa minhu ahzaani wa a'lu minhu aqraani, fa qawli za bi i'laani. Fa cheikhi, bàyyi mu ne sama sëriñ, loolu rek doyoon na aw tagg ñaal Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Doyoon na ko rek fi muy naan maanaa jàkkaarloog Cheikh Ahmad Tidiane naan ko sama sëriñ, ndax Cheikh Ibrahim Niass ni mu toll ci Yàlla, ak cër bi ko Yàlla may, ku mu dem ba joxoñ la naan yaay sama sëriñ, dëgg-dëgg kooka màgg na ba kenn du xam fu dayom yem. Moo tax mu déparé xasida bi di wax ne fa cheikhil xatmu miwaani, sama sëriñ man Baay. Ñu ne ko kan mooy sa sëriñ? Mu ne alxatmu. Mu ne cheikhi sama sëriñ alxatmu, kii xatmul awliya, miwaani mooy sama ndimbalaa ko. Xoolal rek sama ndimbalaakoon mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Fa cheikhi alxatmu miwaani. Dinañ ñëw ci xatmu bi, dana ñëwaat ci kanam. Mu ne itam fa tunfaa def na dàq minhu ci sababam ahzaani samay njàqare, wa qawli za te sama wax ji nag bi i'laani dama ko yëgle, maa ngi ko wax ca kaw. Maanaam li may wax ni man Alaaji Ibrahima Ñas, fa cheikhi sama sëriñ alxatmu di ki mottali wilaya, xatmul wilayati li muy tekki Mooy waliyu Yàlla bi nga xam ne yegg na ci maqaama wilaaya foo xam ne benn waliyu mosu faa yegg te benn waliyu dootu fa yegg ba yawmal qiyaamati. Loolu mooy maanaa xatmu ci wilaaya, mooy waliyu Yàlla bi nga xam ne mboolem maqaamaatul awliya yëpp dajale na ko. Mu ne nag waliyu Yàlla bi mel noonu mooy sama sëriñ, waaye miwaani mooy sama ndimbalaakoon. Mifaal la ci awn, ki may dimbale ndimbal loo xam ne du dakk mukk fu mu toll di ma dimbale, kooku mooy sama sëriñ man Alhaaji Ibrahima Niass. Te xam nga bu dee ci Jawaahiru Rasaa'il da ngay gis ne am na fu mu waxe naan ñaari sëriñ rek laa am, benn sëriñ bi mooy alquran ak sunna, te ñaar yooyu kenn gënuma koo dégg. Mu ne sama sëriñ nag ci baatin mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne te Cheikhu Tidiane du tàqalikoo ak man benn gendeeku. Moo tax bu ne mooy miwaanam, mooy ki nga xam ne fu mu toll rek dégg nga mu ngi koy dimbale, problème bu mu am Cheikhu Tidiane mooy taxaw ci kanamam réglé ko. Kon loolu dëgg la. Fa cheikhi sama sëriñ man Alxaaji Ibrahima Niass alxatmu bii aji mottali ji wilaya te mooy Mawlana Cheikhu Tidiane, mu ne miwaani mooy sama ndimbalaakoon. Wa fa tun fa def na dàq minhu ci sababam, ay min ajlihi, fa tun fa minhu ay min ajlihi, def na dàq ci moom ngir moom ahsaani samay njàqare. Saay su ma demee ba war a jaaxle, war a am problème, Cheikhu Tidiane mooy ñëw dàqal ma problème yooyu. Wa a'lu danaa kowe minhu ngir Cheikh Tidiane akraani samay maas. Mu ne man Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass ngir Cheikhu Tidiane lay kowee samay maas. Wa qawli za, te sama wax ji ma wax nag bi i'laani dama ko feeñal, dama ko yëgle. Nekkul wax joo xam ne dama ko bind bëgguma kenn yër ko, nekkul wax joo xam ne dama ko wax ci biir néeg bëgguma mu génn ci ëtt bi, wala ma wax ko ci ëtt bi bëgguma mu génn ci penc bi, mais dama bëgg àdduna wërngal këpp dégg lii ma wax man Baay. Lu ca topp.
Cheikh Tidiane fa cheikhi sirruhu al-adaa li ahbaabi wa lil aada sumuman summa lil abdaali inqaaban bi ihsaani. Aynu mahbubi wa ma'kali wa mashrabi وداد القدم مصحوبي بأفوار وأوطاني.
Baay mu ne fa ay nii sama bët, bu boo ko firee bët, wala fa ay nii sama jëmm, sama jëmm ji man Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, aynu mahbubi mooy jëmmi sama sopp. Jeex naa ci moom ba nga xam ne sama jëmm ji mooy jëmm. Xam nga loolu wax na ko ci beneen xasidaam, mahaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli adimu. Mu ne jëmm Cheikhu Tidiane ji raaf na sama jëmm ji ba sama jëmm ji nekkatu fi, jëmmama fi des. Melo mi raaf nañ samay melo, samay melo nekkatuñ fi, ay meloom ñoo fi ne. Fa kulli sama lépp da ngeen xamoon adimu ñàkk na, léegi li fi ne ati mooy Cheikhu Tidiane.
ما وتصيقي ذاتي وأهوى الله أذاق فكل القديم رضي الله عنه.
Moo tax nag fa ayni sama jëmm ji, aynu mahbubi mooy Mi sama soppe wa maakuli, sama soppe bi mooy li may lekk, Cheikh Tidiane laay lekk. Gis nga li muy wax ci yonent bi, moom rek lay wax ci Cheikh Tidiane. Fa huwa akli wa sharabi wa huwa harsi wa janaani, ba mu waxoon ci yonent bi mu ngi koy waxaat fii ci Cheikh Tidiane. Wa maakuli, mu ne Cheikh Tidiane mooy sama ñam bi may lekk man bàyyi. Wa mashrubi mooy li may naan. Widaadul xutbi, cofeelu xutbul maktuum. Masxuubi mooy sama àndandoo bi asfaari bu may tukki, wa awtaani ak bu ma saxee ci sama kër. Bu ma nekkee ci kër gi maa ngi ànd ak cofeelu Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye bu dee damaa tukki itam cofeelu Seydi Ahmed Tidiane rek laa àndal. Demal lu mu teg.
فكابد فيه أشواقا وعذر فيه عشاقا وغالد فيه أراقا أياما مثل غيلاني.
Mu ne nag fakkaabit na nga jànkuwanteel fii ci cofeelu Cheikhu Tidiane, yow taalibe bi ma gëm, yow taalibe Tidiane bi, fakkaabit jànkuwanteel fii ci Cheikhu Tidiane ashwaaqan ay cofeel. Na nga fexe ba sax ngay jànkuwanteel cofeelu Cheikhu Tidiane. Bàyyi ngi lay digal, nee na kon bàyyi digal nañu ñun ñëpp, nee nañ bëgg Cheikhu Tidiane. Mu ne fakkaabit jànkuwanteel fii ci Cheikhu Tidiane ashwaaqan ak ay cofeel. Dégg nga de, wa aashir fiihi ushaaqan, te itam na nga dundanteeg ushaaqan way sopp ya fii ci moom. Booy àndalit, booy wut xarit, booy wut àndandoo, bàyyi nee na seetal ñu sopp Cheikh Seydi Ahmed Tidiane nga ànd ak ñoom. Seetal ñu sopp Cheikh Tidiane ba am ci moom ishqu, ñooñee nga xam ne amatuñu sago ci moom nga ànd ak ñoom. Te yow nag foo toll teel jànkuwanteeg cofeelam, ndax Muhammad Fall bun Babal Alawi def ne sohbatu man laysa lahu taalluqun bi cheikhina taqtau aw tuawiq. Booy ànd ak ku ajuwul ci Cheikh Ahmad Tidiane, te yow nga aju ci Cheikh Ahmad Tidiane, ngay wut ku ajuwul ci Cheikh Tidiane nga def ko àndandoo, loolu bu la dogul ci tariqa bi dana la gàllankoor ba fa nga war a yegg doo fa yegg. Moo tax mu ne wa aashir, na nga dégg nga dundalante, dégg nga ànd, na nga ànd ak daal, mu ngi jóge ci muasharatu, na nga ànd ak ushaaqan fiihi ñu ko sopp de. Wa sawit, na nga ñuulal fiihi ci moom awraaqan ay këyit. Na nga fexe nag loo man na nga ko bind ci moom. Del bind ci Cheikh Tidiane, boo mënee woy bindal nazman, nga taalif ay qasida di tagg Cheikh Tidiane. Loolu moo tax wa sawit fiihi awraaqan. Bu dee mënoo woy, dégg nga, nga mën a wisar, nga mën a def ay discours, nga man lu baax li ngay dégg ci ngëneeli Cheikh Tidiane, bàyyi mu ne bind ko ci kayit nga ñuulal ko fa. Wa sawwit fiihi awraqan ayaa man misla Gaylaani, e yow mi nga xam ne dégg nga am nga fasaha ba mel ni Gaylaan fi rumma. Demal.
دمع فوق الشبوب وجري فوق يعقوب نحو
Mu ne nag bi dam'in, na nga jànkuwanteeg cofeelu Cheikh Tidiane gi bi dam'in ci tuur ay ronkoñ, fawqa shububin, ronkoñ yoo xam ne kowe nañ dotti niir. Ashubub mooy niir, mooy as-saxaab. Ay lu lay wax de. Nee na na nga mbëggeelu Cheikh Tidiane na la jaral ngay jooy ba sa ronkoñ yi gën a bëri niir yi di dotti. Bi dam'in fawqa shububin, dégg nga de, wa jaryin fawqa yaabubin. Wa jaryin, na ngay daw di xidmaal Cheikhu Tidiane. Wa jaryin, na ngay daw di liggéey ci tariqa Tidiane. Dégg nga de, fawqa yaabubin, lu kowe daw fasu naaru góor. Al yaabub mooy fasu naaru góor, ashububu mooy aw niir.
Nee na jooyal ngir Cheikhu Tidiane ronkoñ yu raw niir yuy dotti. Dawal ci liggéeyal Cheikhu Tidiane lu raw daw fasu naaru góor. Ñu ne bàyyi buñ dawee nag fu ñu jëm, mu ne li naxwil xatmi. Dawal nga jëm ci xatmul awliya, mahbubi sama soppe, wa mixsaalin kay raxasaakoon li adraani ñeel samay tër, mooy samay tilim tilim, lépp lu tilim dégg nga ka ma koy raxasal di sama soppe Cheikhu Tidiane, moom laa wax ne na nga daw jëm ci moom daw yu raw daw fasu naaru góor, na nga jooy ngir moom jooy yoo xam ne moo raw ay ronko ñuy dotti. Li mawlaana.
Cheikh Tidiane li mawlana wa maljana wa mahwana wa maljana Abil Abbas muskana mumidun kull tijani.
Waaye mu ne nag daw yooyu ngay daw, dawal jëm li mawlaana ca ka nga xam ne moo méngoo suñu mbir. Li mawlaana wa maljaana, ka nga xam ne mooy sunu wéeruwaay, wa maljaina la, waaye woy wee ko àttanul moo tax ñu daal di ishaal alif bi. Li mawlaana wa maljaana ay wa maljaina, na nga daw li mawlaana jëm ca ka nga xam ne mooy aji méngoo sunu mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane. Wa maljaana wa maljaina, sunu wéeruwaay kan? Cheikh Ahmad Tidiane. Li mawlaana wa maljaana wa mawaana, ak ki nga xam ne mooy sunu tàppukaay. Bu ñu xëyee rek dégg nga dañoo tukki, fuñ mën a dem fu ci moom dañoo tukki, waaye ci moom lañ dëkk, fa la ñuy ñibbi. Mooy mawa li wa mawaana wa maswaana, ak sunu saxuwaay, ah, wa maskaana, maska ina ba tey la waroon a doon, mais woy wee ko attanut mu def maskaana, mooy sunu wéeruwaay, sunu sukkandiku kaay. Ñu ne ko kat bàyyi bi ngay wax ba tey xamuñ ki ngay wax de. Mu ne ki may wax mooy Abil Abbas. Abil Abbas dàkkentalu Cheikh Ahmed Tidiane la. Muskaana dippi ba mu nekkee mu middal kulli di koy tëbb ñëpp, ba mu nekkee di ki nga xam ne mooy tëbb ñëpp, góor Yàlla yëpp moo leen di tëbb. Wax na ko ci beneen xasida: mumiddun wa gayrun mustamiddun wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi ridaaw. Bàyyi mu ne Cheikhu Tidiane mumiddun mooy aji tëbb, wa gayrun keneen ku dul moom, mustamiddun da ngay tëbb ci moom rek. Wa man yaqis amiran bi mamurin, mu ne kuy tëkkale buur ak baadoolo nag, alayhi ridaaw, da nga amee kiraay rek. Mu ne Cheikhu Tidiane mooy buur waliyu Yàlla yi, yeneen waliyu Yàlla yëpp ñooy baadoolo yi, waaye Cheikhu Tidiane moom mooy buur. Mu ne li mawlaana mu middal kulli mooy kii tëbb ñëpp, Tidiane muy mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane alal aqtaabi.
على الأقطاب رجلاه فيهل القدم بصراه وبصرى من بسلطاه ومن بشوقه يعاني.
Bàyyi mu ne Cheikhu Tidiane alal aqtaabi dëggoom, ñaari dëggoom yaa ngi ci kaw xutbu yi. Loolu mooy lan? Cheikh Tidiane dafa toog benn guddi rek, mu ne ana Seydi Mouhamadul Ghali. Ñu woo ko mu ñëw, taalibeem la. Ba mu yegsee mu toog, Cheikh Tidiane ne ko: qadamaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari dëggu yi teg naa ko ci ndoddal képp ku waliyu Yàlla bañ bindee Aadama ba kere bu tëddi woon. Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko: yow sama sang bi, da ngaa mandi nekk ci fanaa wala yaa ngi wuri nekk ci baqa? Yaa sayidi, anta fi sukri wal fanaa aw fi saxwi wal baqa? Cheikh Tidiane ne ko: ana fi saxwi wal baqaa'i wa kamaali al aqli wa lillahi alhamd. Mu ne ko maa ngi ci wuri, maa ngi ci baqaaw, sama xel mi demul fenn. Mu ne ko lan ngay wax ci la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxoon lu la jiitu? Cheikh Abdul Qadir bi faatoo ak bi Cheikh Tidiane di juddu 600 at la ak 80. Jeylaani waxoon na lu la jiitu wax ju mel nii. Léegi nag Cheikh Tidiane ne ko Sadaqa Cheikh Abdul Qadir wax na dëgg, walakin kaana yaani ahla asrihi. Wax na dëgg, waaye ci ñooñu jamonoom rek la yemale woon waxam ja. Te moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu benn ndëggoom la wax. Waaye man nag Cheikh Tidiane dama ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari dëgg yi teg naa ko ci ndoddal képp kuy waliyu Yàlla depuis ba ñu bindee Aadama ba kere bufte di wol. Ba mu waxee loolu, Seydi Muhammadul Xaali ne ko: waaw, yow sama sang, naka la ñuy def bu keneen waxee sa gannaaw lu mel ni li nga wax? Cheikh Ahmad Tidiane ne ko kenn du ko wax ndare koo xam ne waxu la dëgg rek. Mu ne ko sang bi, mbaa xataloolu yaatu, ndax Yàlla man toona indi beneen waliyu sama gannaaw, sa gannaaw, may ko lu raw lim la may, mu wax lu raw li nga wax. Cheikh Tidiane ne ko ah kay, waaye maa ngi lay laaj ba xam Yàlla man toona yónni beneen yonentu gannaaw yonent Yàlla Muhammad, mu may ko lu raw lim may yonent Yàlla Muhammad. Seydi Mamadou Xaali ne ko ah kay. Mu ne ko lu tax Yàlla defu ko? Mu ne daf koo nammul ci ësël moo tax. Mu ne ko man itam Yàlla nammul ci ësël ne benn waliyu dina ma féete ko man Seydi Ahmad Tidiane. Ni yonent Yàlla Muhammad mel ci biir waliyu Yàlla yi, yonent Yàlla yi, man Cheikh Ahmad Tidiane noonu laa mel.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.